بسم الله ينمو.
Aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Lamp Diagne moom sëriñ Cheikh Saliou, ñooy la nuyu baax a baax, di la siyaar, di la ñaanal jàmm ko ñu ko ñaan suñu bopp. Ñu fekk la fii ci kër Cheikh Mouhamadou Diop. Yaakaar naa ba juumut yow la dénk kër gi, mboole matériel bi fi nekk ak yëpp rek yaa fi nekk noor ak nawet. Ñu leen laaj rek gàmm gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Diop da ko def fii ci Touba Madiyana, ci nan la koy defee ci jàng xasida ak sikkar ak jàng alxuraan ak wàllum bernde.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jaañ moom Serigne Saliou, ñu ngi lay ziar baax te di la tuubal, di la ñaanal ci barkeb Serigne Saliou Mbacke, fan gudd lool. Waa fii ci Madiyana day ñu ngi koy waajal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, ak it ñun ak dëkkandoo yi ñun ñëpp. Biñ koy jub daal, jëwriñ yónni nañu ci kër yi ñun ñëpp, xamal nañu daal maanaam mbooleem kër yi ñu wër yëpp amoon na yéene yi kenn ku ci nekk mu ñëw ba sa kër wax la bis bi, waaye yàlla mi dogal dogal na ñoo fi ne. Ànd ak gaay ñoom ñëpp dem ci kër yi yëgal leen gàmmu gi, ne leen jëwriñ nee am na yéene yi ànd koog yéen ba bët set wicc. Ñu rafetlu ko lool nag, bég ci torop. Fii ci Madiyana nag moom ni ko jëwriñ waxee rek, yàlla dogal na ñoo fi ne, waaye seex bi daal góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp a ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal ci barkeb Serigne Saliou Mbacke ak wër fanu gudd lool, barkeb Serigne Saliou Mbacke. Fii ci Madiyana daal moom pare nañ pour ànd ko ñëpp incha allah. Jërëjëf.
Waa kay jërëjëf Sëriñ Lamp Diagne. Ñoo gis nga toogandoog sang bu tedd bi di sëñ Abo Mbacke moom sëñ Amsa moom sëñ Abdoulaat. Ku xool toogaayam bu jekk bii Mbacke Balay Saburi fii mu toog ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Diop, nga xam ni doog ngeen nga xam ni jotaay bi mu toog nii moo fi tooge tey Serigne Touba. Sëñ Abo Mbacke, ñu lay laaj dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadou Diop, ñu la ko laaj Mbacke Balla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, sant Serigne Touba, ñaanal Sëñ Muntaxa xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Man bëgg a liggéey Sëñ Touba lépp yàlla na ko Sëñ Touba defal ci barke Seexu Xadiim. Ñu ngi fii Touba Madiyana 4. Sëñ Lamp, li nga wax lépp am na solo lool, ndax dugg nañ koñ bu ne yëgal ko gàmm gi, ndax gàmm gi moom dañuy dundal ku tedd ki muy bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën ci mbindeef. Nga xam ne ko xam Daaru Xuddoos, nga xam ne Daaru Xuddoos gii pencum Daaru Xuddoos foofu Sëñ Tuubaa gisee na fi yonent bi muy pencu Daaru Xuddoos. Loolu moo waral ñu koy waa Tuubaa di ko màggal fii. Fa la ko Sëñ Tuubaa gisee ci biir baytu googu ñu ci Daaru Xuddoos. Kon Cheikh Mamadou Diop moom màggal gi nii la defaat, gàmm gi mu def nii di bernde, jàngi xasaayit ndee ba guddi, jànker yi ñëw jàng, ñu jàng ba samedi, ñaanante ba déwén. Ñu ngi koy ñaanal lu mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal ci barke Seexul Xadiim.
Kon daal sëñ bi Mbacke Balla, gis naa ne ko sëriñ Moustapha Saliou yaakaaram ja àddina ak àllaaxira ni mu fonkoon gàmm, waaye yaakaaram ji Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne bi muy jébbalu ci moom 100 la yoroon, jox ko boole ko jooy ba Serigne Saliou Mbacke nungul ko ak njëbalam, ni ko boo demee fa nga féete na nga leen wax ne leen jébbalu naa ci Serigne Saliou. Kon yaakaar naa mi ngi topp sangam su baax soosa ci fonk guñ fonkan gàmmu. Cheikh Mouhamadou Diop mi ngi leen di fonkale noonu gàmmu.
Ndax gàmm gi moom sëñ Moustapha Saliou, sëñ Saliou moo ko njëkk a woote bi muy toog xalif général des mourides, ne gàmm ku waaye nekk ci Touba fu ne mën nga ko fee defee. Ku mel ni sama waajur moo ko joxoon ndigal ka Sëñ Touba gi ci jumaa ji mu fay gàmm, ñu fay fanaane jàng xasaayit. Ren jii bi mu demee ba mu dem Alaaji Baara, mu fi bi Sëñ Saliou jógee mu dem ci Alaaji Baara, Alaaji Baara jox ko ndigal Ni ko gàmm gi wéyalal ko sëñ Muntaxa, wéyal lool ne ko sëñ Muntaxa ne ko bisuñu tey gàmm gi ma mën nañ kaa bokk gàmmu fii kër sëñ Tuubaa gi. Waaw, ku xam sëñ Moustapha Saliou moom gàmm gi rek mooy yitteem ak màggal gi, ndax moom Moussa boo Musaana ñëw këram maa ni nga nekk ba gàmm ba noppi doo ko yeewee ko. Loolu moom ay dara toog naa mu wax ko ne ko gàmm gi de, gàmmu Tuubaa de moo gën lépp moom, ndax daal loo xam ni dañ ciy gis loo xam ni njariñ yoo xam ni njariñ liñ ciy gis ñoo ko xam. Waaw, ku musaana wax gàmmu ne ko gàmmu toogal ba Tuubaa nga gàmmoo ba gàmmoo man ba noppi ma yeewi la nga dem. Waaw, moo tax doomam ji ñëw feddal laat ko muy sëñ Abdou Lahad mu sëñ Moustapha Saliou. Yàlla na jataay bi yàgg, moo koy magam, moo koy ay rakkam yëpp ci barke Seexu Xadiim. Mu jël ndigal jox ko seex bi ni ko wéyal a gàmm gi ca Madiana. Waaye moom bu seex bu ko woote woon Dakar fu ne sax nit ñi dañu faq ñëw, waaye dañu fii laa ko bëgg a gàmmoo. Mi leen joxee nag loolu la leen wax ne seex mën na kaa màggalee Dakar, waaye fii la ko bëgg a defee. Loolu day mel ni ndigalu sëñ Moustapha Saliou rek la, ndigalu sëñ Moustapha Saliou dong la. Ñu ngi ñaan sëñ Moustapha Saliou fa mu nekk ne yàlla na yàlla doon leeram taal ci barkeem, barke sëñ Tuubaa.
Waaw, ba léegi rek ñoo ngi nii ci liggéey bi ndeysaan ci kër Cheikh Mouhamadou Diop moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou. Ñoo ngi nii jàkkaaroon nag ab jànkatam ndeysaan, maam Cheikh Anta, jànkat mag bi ci réew mi, nga xam ne ndeysaan jàng na ci kanam sëñ Moustapha Saliou, yëkkati ko fa xasida gu ñuy wax xasida ak rabbi, jàng fu rëy, sëñ bi waxtaan ci waxtaan am solo. Mu nekk kenn ci Cheikh Mouhamadou Diop, xam lu bari ci moom, mu ko yónni ci nit ñi, muy dem ci nit ñi ak yeneen ak yeneen. Kon maam Cheikh Anta, ñu lay laaj Cheikh Mouhamadou Diop, préparation gàmm gi ci nan la ko waajale, ci jàng xasida, waaye sikkar, waaye jàng alxuraan, waaye bernde, fanaane màggal guddi yonent sallallahu alayhi wa sallam ba bët set wicc.
Waaw, sëñ Diagne, ñu ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay. Di sant nag ci li nga ma laaj. Cheikh Modou Diop ci màggal Touba lañ génn dugg ci mawlidu muazzamu barakul mutaramu tasimo yan hatimo ala zawil taxaddumi. Ku ne xam na ne sëñ Touba da cee taamu ñu jàng jës bu moyen boog mu xaddimaat. Cheikh Modou Diop ne lépp nag damay ànd ak rek ci li ne mahabatiyal muxtaaru sayduna hubul maqaani wa ahli wal warda dami wa ahli wa awlaadi fidaawuloo abdan xaddiman loo musaani sanada. Maanaam jël na léppam jox Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa jël lépp jox Seydina Muhammad, moo tax mu ànd ak moom ngir bëgg gi mu bëgg rasulillahi, moo tax mu ànd ak moom sant la ko Seydina Muhammad. Kon nag Cheikh Modou Diop dañ koy ñaan suñu borom yokk ay man, yokk ak manam, ndax nag yi wàcc na fi, gileem wàcc na fi, bu guddee ñu ànd ak moom tagg rasulillahi ak mboolem jànkatu xasaayid yi. Day jàmbaar joo xam ne jàmbaar Cheikh Moustapha Saliou, di jàmbaari Cheikh Moustapha Saliou. Cheikh Moustapha Saliou, ku ne xam Serigne Saliou mooy waajuram. Serigne Saliou nag moo ko defar léppam moom. Serigne Laat ñëw àggale lépp nag, muy jàmbaar joo xam ne bi xidmatin la xam, liggéey bëgg joxe addiya ci lay dox. Moom daal benn bis la am muy màggal Tuuba, waaye nag waaye bisub Rasulullah bii dana kenn ko gën a bëgg.
Waaw, gis naa ni sangam bu baax ba Serigne Moustapha Saliou fonkoon na ko lool ci lépp rek, bëggu ko Serigne Saliou fonkoon lool. Nga xam ni kër Serigne Touba yëpp rek, kër gu ci nekk Serigne Saliou daana fa du yóbbu lu wan ñaari nag yoo xam ne ay xaban la ñu doon. Kon yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Diop ma nga ci yoon wa, xool na ni sangam bu baax ba Serigne Saliou maanaa ko fonkan gàmmu la, ba tax na moom saa bu jógee ci màggal rek day waajal gàmmu. Kon mi ngi koy waajal ci jàng xasida ak jàng alxuraan, waaye sikkar ak bernde. Waaw, kon ba léegi ñuy continuer rek dem ci waañ yi, ci jigéen ñi, xoolaa waañ yi ba xam ci luñ nekk. Bisimilah, sama cameraman. Waaw, soxna si, ñoo leen nuyu baax di la siyaar, baa yaa ngi am jàmm baax a baax. Waaw, ñu gis ni yow yaay jëwrinu ñi nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala daa téye seen i nopp ak seen i làmmañ, waaye nag ngay seen jëwrin fii ci kër Cheikh Mouhamadou Diop, nga xam ne yaa am dégg-dégg boo xam ne di nga mën a waxtaan ak ñoom, yaatal leen ci sa biir, yiir leen, di ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, ndeysaan, di leen digal lu baax waaye di leen tere lu bon. Ñii nga xam ne da nga ànd ak ñoom ñuy kenn ci waa kër Cheikh Mouhamadou Diop, ñi nekk ay taalibeem, am ci ñoo xam ne sax yaakaar naa dañoo nekk ci diine jeneen diine, maanaam ñu sopp Cheikh Mouhamadou Diop ba tax ñu tuub dugg ci diine lislaam. Soxna si, ma lay laaj nag, yéen ngeen bawoo fee ñuy wax Dakar, fekk Cheikh Mouhamadou Diop fii ñuy wax Touba Madiana, fas yéene ànd ak moom gàmm gi. Ma lay laaj ni la ci nan ngeen di ànd ak Cheikh Mouhamadou Diop ci gàmm gi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant.
Cheikh Mamadou Diop de li ñu ànd ak moom ne kontaante mbégte, parce que doo gis ay muuma. Ñaata muuma la Cheikh Mamadou Diop yor, ñaata muuma mu yor leen, yiir leen, attan leen lool. Parce que nit ki mun nga yor ay muuma te doo leen attan, nit ki tey mun nga yor ay muuma te doo leen yiir, mais yiir na leen, def na leen papa, doomoo muuma yi, yaayoo muuma yi, nijaayoo muuma yi, ba pare nekkaat encore si tourné, nekkaat seen sëriñ. Yombul. Man sax su may wax ci seex bi du ma xam lan laay wax, parce que du ma mën a wax ci seex bi, parce que seex bi ni mu fonkee muuma yi, yaakaar naa ni mu fonkee muuma yi amul kenn koo xamante ne fonkee na ko muuma. Ba pare tourné jëlaat ay quelques muuma dugal leen ci place bi ñuy liggéey. Maanaam kan nga gis mu jël ay muuma di ko dugal ci place am muy liggéey, foo xamante ne ay milliards moo fay dugg, ay milliards ñooy génn, ñooy dugg di génn, nga jël ay muuma teg leen ci sa place ñu lay jaayal, yombul de. Nga jël ñaata oto nga yeb ci ay muuma, yaay fay, yaay joxe lekk, yaay joxe naan, yaa leen dëkkal. Ngay xool nag ci li ñuy dox, xool ci fi ñuy dugg, xool ci li ñuy génn, ba keroog ñu ñibbi waat Dakar, te teewul du tegul du teggi tànkam. Bu ñu delluwaatee Dakar tamit, fi mu tegoon tànkam ba ñëwee Touba, noonu lay tegaatee tànkam ci muuma yi, di xool muuma yi, di leen sàmm. Daf may woo di ma message, mbaa yaa ngi may sàmmal sama muuma yi nangam ak nangam. Yomb de. Loolu yomb.
Gis naa ni maanaam dama leen gis, maanaam ni ngi pëste bi ngeen toppee Cheikh Mouhamadou Diop ak yaakaar gi ak wóolu gi. Kon day wane ni Cheikh Mouhamadou Diop mi Cheikh bu matab Cheikh la, mi ngi ci li mu war a nekk, muy jub ak jubal, nekk ci xidmatu xadim, liggéey ak jaamu yàlla. Ba tax na ci loolu ngeen ko gis, ba tax ngeen sopp ko, waaye ngeen gis ko tamit ci social. Nit la koo xam ne ku mën a dumulee la ba waa àddina bépp di ko wax. Jël ñi nga xam ne ñu bari dañ leen di boddi, mu jël leen dugal leen ci biir boppam, mu gënal leen njaboot ak boppam gi. Kon yéen yan qualité ngeen gis ci Cheikh Mouhamadou Diop ba tax na ngeen topp ko?
Waaw, macha Allah, qualité bu baax, qualité bu jullite, parce que barki démb rek jóge naa fi ànd ak ay daayra yóbbu ko kër Cheikh bi pour mu dimbali leen. Man maa def loolu, te ba ma ko waxee nag oncle de dama ko wax, mu ne ma amul benn problème. Ñu dem, ma dem foofu ànd ak ay quelques nit yoo xam ne ci daayira lañ nekk, mu yëkkati xaalis bu takku, xaalis bu bëri, jox leen ko pour ñu mottale seen gàmmu. Wax dëgg yàlla, mi ngi joxe xaalisam, deful jëfu ngistal. Joxe xaalis nag ci xol la, xaalis dafa sax ci xol. Joxewu ko joxe ngistal, da joxe te yàlla tax, te joxewu tamit onk. Maanaam lu tax ñu topp ko, parce que dañoo gis ci moom pas-pas, dañoo gis ci moom jullite, dañoo gis ci moom yaatu, gis ci moom tabe, ba pare gis tamit lu muy def ci liggéeyu Serigne Touba, yoonu Serigne Touba, dañoo gis bu koy def. Te ku lay dugal ci lu baax da nga koy topp. Doo gis ku lay ku xam te ne doo dugal ci yoon bu baax doo ko topp. Non, non, ki lay dugal ci yoon bu baax kooku koy topp. Ñu def ñoo gis, dañ koo gis mu ñuy dugal ci yoon bu baax, moo tax ñu koy topp. Bañuñu si dara nag, fu mu ñu yóbbu nañu ñu dem fa.
Waaw, soxna si, li mu wax yaakaar naa boo xoolee lii di nga ko gis. Jëlal ñii nga xam ne ñoom ñëpp ndeysaan ñoo nga tëj seeni kër, bàyyi seen njaboot gépp, ànd ak ñoom ñëw fii ci Touba Madiyana, ànd ko Cheikh Mouhamadou Diop. Jëlal waañ wi, jëlal waañ wi, jëlal sama ñoom yaay ndeysaan, gis nga leen, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakaatu. Nun waa koñ bii Madiyana 4 ñoo ngi sant Seex bi Jóob, di ko sant ngeen gi sant ak jaañ mii mu fi teg ak soxnaam ak waa koñ bi yëpp, ndax lii day suqali nañu ci gën a gënoo suqali ci yoonu Serigne Touba. Ndaxte nag suñ koñ bii day bu melee nii tey bay ba ñu ne yàlla ak seex bi Jóob la. Suñ dara manqué wul, dañuy joxu ndawal, dañuy joxub xaar, dañuy jox lekk, dañuy jox naan, jëndatun dara ci suñ kër. Te bu dul woon moom mii ak ginnaaw yàlla ak yeneen bi ak Seex Saaliwu Mbàkke mii mu yaakaar àddina ak àllaaxira, ñu yaakaar ko àddina ak àllaaxira. Man day maa ngi sant le waa koñ bi yëpp, ñëpp nag teewuñu fi, waaye man mii fi teew de man na maa seedeel waa koñ bi ne ñëpp ñu ngi sant Seex bi Jóob.
Waa kay, jërëjëf yaay booy, ñu kon ne liggéey bi rek. Waa kii ñuy bëgg a waxal nag mooy dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadou Diop, di kenn ci moom, di nguyam Serigne Bamba, nga xam ne moom mii ma nga woon ca leneen, ca góor bu njëkk ba ca la tuube dugg ci diine lislaam, di kenn nag ci Serigne Touba, di jàmbaari Serigne Touba, waaye buntam ci Serigne Touba di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Yàgg ak Cheikh bi lool, xam ko lool, bëgg ko lool, sopp ko lool. Ñu gis ni Nguy Bamba, Cheikh bi am na fu mu la teg fu rëy rëy, xam nga ci moom lu kenn xamul ci moom, moo tax ñu lay laaj kan mooy Cheikh Mouhamadou Diop.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillah, barke borom Touba. Jërëjëfe borom Touba Xaadim Rasul.
Cheikh Mouhamadou Diop nag mooy jëmm joo xamante ne nii Serigne Bamba rek la yaakaar, Serigne Touba rek lay liggéeyal itam, Serigne Saliou rek la doyloo, waaye sëñ Moustapha Saliou ko def nii mu mel, ndax sëñ Moustapha Saliou moo ko dara jàll, ndax moo ko jox ñaari mbubb, ñaari yoon mbubb yu ànd ak la mu war a àndal. Loolu ku ne gis na ko ci àdduna bi. Sëñ Abdoulaat mii mu fi bàyyi, nga xam ne yàlla na yen bi woyof ci moom. Ah, bërki démboo njaay mu seexal ko màggal gi paase. Ñuy sant yàlla nag bu baax ci li ko Serigne Touba defal, ndax seex bi buy def Serigne Touba rek a tax muy def. Moom buy wax, buy dox, buy liggéey Serigne Touba rek, bisub Serigne Touba bi rek a ko ñor, muy màggalu Touba, gàmmo. Waaye bisub gàmmo gii nga xam ne suba la gàmmo, lii nag la Serigne Touba am, ndax Serigne Touba yonent bi rek la am. Moo tax ñu naan ko jëwriñu yonent bi. Serigne Touba lu mu am, doom ju mu am yonent bi la ko tudde. Ñun nag ñu ngi sant yàlla fii ci Grand Madiana 4, Madiana 4, kër Cheikh Mouhamadou Diop Gambien moom Serigne Moustapha Saliou. Fii la nu gàmmoo, ni nu màggale woon it noonu la nuy gàmmoo. Li ko dale ci ginaar daal ba ci gilleem, bu soobee yàlla daan ko fi lewetal.
Damaa dégg sax ñu ne seex bi yónnee na fi délégation ñu wër koñ bi yëpp. Baalu leen ak masawu leen ci màggal gi. Waaye tamit mu yëgal leen gàmm gi. Ni daa bëgg daal ñu ànd ak moom gàmm gi yëpp, gàmmoo ko fii ci këram. Madiana 4. Ñu fanaanee màggal yonent bi ngën gi mi def ba bët set wecci. Ñu gis ni yaakaaram ji Serigne Saliou Mbacké fonkoon na ko lool, ba tax na saa bu gàmm saa ñëw, kër fépp fu kër Serigne Touba nekk dina yëkkati ñaari nag yóbbu ko fa. Serigne Moustapha Saliou tamit fonkoon ko ba nga xam ni soo màggasee dinaan la bari nga xaar gàmm. Waxaan ko tamit doo ko defee fii ci man. Kon yaakaar naa moom mi ngi ci ndigalal Serigne Saliou, waaye mi ngi ci ndigalal Serigne Moustapha Saliou, waaye mi ngi ci ndigalal Serigne Abdoulaat moom Serigne Moustapha Saliou. Kon Nguy Bamba, noo leen di waajale, yéen a koy waajal ci jàng xasida ak jàng alxuraan ak sikar ak bernde.
Waaw, fi mu ne day ñu ngi fii ci Madiyana 4, waaye cheikh bi woo na ñëpp. Li ko dale ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak bergan ñi di leen berndeel, ndax démb ba nuy ñëw ay kaari muuma la ñu àndal. Barke Serigne Touba, taalibe yi muuma nag Serigne Touba am na ko, waaye ci loxol Cheikh Mouhamadou Diop moom Serigne Saliou ci la ko teg. Muuma yaa ngi nii, jëlal ma muuma yi, muuma yu góor yaa ngi, muuma yu jigéen yaa ngi, waaye nag fii la nuy gàmmoo, ndax ku ne gàmmo ne Buqatul Mubaaraka, ku ne gàmmo ne Njaaréem, waaye ku ne gàmmo ne Touba. Cheikh Mouhamadou Diop nag moom nii la ko nar a gàmmoo. Ñuy sant yàlla bu baax nag, di julli ci Seydina Mohamed, sang-sang yi nga xam ne bis bii, guddi gii di suba ak jàmm, kenn warta nelaw, kenn warta nelaw. Yonent bi am na pay, yàlla am na pay, Serigne Touba am na pay. Te kat bis bii bu masaa jub, bu ñu masaan ne weeru gàmm rek, ci ngay gisee xar kanami Serigne Touba, ci ngay gisee boo ko bëggee gis, boo ñëwee Njaaréem wala nga ñëw Touba dana yomb a gis ci weeru gàmm yi nga xam ne Serigne Touba fi mu tegoon yonent bi kenn tegu ko fa, fonkoon na ko lool. Kon ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed. Li duuf ci nag wi yëpp xajandoowul ci cin li. Ñu ngi sant yàlla bu baax, fas yéenee gàmmoo fii nag.
Waaye Nguy, yaakaar naa kii kenn la ci muuma yi. Te yow dégg naa ni comprendre nga leen, lu ñu wax rek mën nga koo wax. Kon na wax nga firil ko waa Sénégalais yi ñu xam lan lay wax.
Léegi nag seex dañoo jëm ci gàmmo. Cheikh Mouhamadou Diop fii lay gàmmoo. Nga gàmmo gi noo ko gisee? Nee na Diop dafa boole ñëpp. Nee na boo gisee muuma yi di dugg ak a génn, di liggéey nii, di rey seen bopp, cheikh bi moom moo baax. Nee na Diop day joxe xaalis, day joxe lekk, Diop daal dafa baax, ñëpp la boole. Nee na day liggéey ba pare di ko def ci mbiri Sëriñ Tuubaa yi, di ko def ci mbiru lislaam. Moo taxit ñoom it ñuy ñaq ànd ak moom. Nee na muuma yëpp, muuma yi ñii buñ jàppee fii, ñi jàpp fii, mais Diop, mais Cheikh Mouhamadou Diop dafa baax.
Nee dafa baax. Nee dafa àttan nit ba pare dafa doon Baay Faal. Nee na bu jëlee muuma yi danaan leen mbaa añ ngeen, mbaa reer ngeen, mbaa ndékki ngeen, mbaa toppatoo nañ leen. Su ko defee Cheikh Muuma moo naan ko ñëpp añ nañu, ñëpp xewlu nañu, mu daal di kontaan, xolam sedd. Nee dafa fonk muuma yi lool de. Nee na kii loolu moom leer na. Nee na kii Serigne Touba rek a koy fay. Nee na day romb ñëpp. Nee na Yàlla dimbali na ko ci ñëpp de. Jërëjëf, kontaan nañu Cheikh Mouma jëwriñ.
Waa ñu kon ne liggéey bi rek ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, ñëw ci jëwriñu waañ wi di Soda Mbaye ndeysaan, di soxna su baax lool, macha Allah, mën a togg waaye mën a yekk nag waaye mën koo joxe. Soda Mbaye nga xam ni loolu lañ xam ci moom ba nga xam ne te murit daa bëgg ku mën a bernde, loolu moo ko andi fii, di xaritub soxna Ami waaye nag di xaritub Cheikh bi, nekk ni ku Yàlla baaxal lool. Ñu gis ni booba léegi toogoo, yaa nga dukki dukki solo ay dàll, ñu fekk la nii ci buntu magasin bi, daa mel ni nga yor nii loo yor nii mu tàdd ndeysaan, nga xam ni ci wàllum bernde yi la jëm. Ñu lay laaj yow nan ngay doxale waañ wi ba nga xam ni ñi nga xam ne ñoo fi ñëw yëpp rek dinañ xewlu bu baax a baax ci anam yi mu waree.
Waaw, asalaamaaleykum. Kenn ku ne maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba ba mu ñetti yoon. Waaye rek di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou ba muy ñetti yoon. Ndax lii lépp Serigne Saliou rek moo ko waral. Ndaxte rek ak Serigne Moustapha Saliou, Serigne Moustapha Saliou sunu sang ba, ba mu fiy nekk dañ daan def dem di gàmmu jéeg moom ca këram, daan ko fekk ca këram di fa gàmmoo. Ba am at mu ni seex bi yëwal na naa la ngay gàmmoo ci kër gi. Boobaak léegi ñu fi yàgg di gàmmoo. Ban ko daree gàmm ba tey de man gàmm gune damay ñëw. Waaye ma leen di wax ni mbooloo mi lii du neen, Yàlla la, ndax bu doon neen du sori. Lii du neen, Yàlla la, ndax bu doon neen du sori. Ban koy commencé ñëpp defoon na ne ay waxi neen lan wala jëfi neen la, waaye jëfi neen du sori. Ñu ngi fi bëgg a yàgg rek. Di ñaanal rek Cheikh Mamadou Diop Gambien, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Togg gi moom bu bonee danoo war a dagg bi yar duma ma, ndax ku la taajal gétt la ko commencé ginaar ba si pinson ba si gileem ba ci nag ba ci bëy, ni la lu baax wax ñun nga def ba mu baax. Kon kooku boo toggalu doy mbaa nga togg aw ñamam neexul, même bu la ko waxul sa dalay mere. Te koo xam ne si boo ko fekkee këram gëm dëkk, ñam wu doy wu baax wu neex sa teel lay togg. Waxantuma laa def fii du Touba mu am fi kër, te ku ne bëgg na fee am kër, ku ne bëgg naa def jëfam ji. Waaye jëfam ji néew ma am nañu ko mënul de, waaye ñi ko mën bëriwul. Yaa fi gën rek dansé la.
Yow dégg naa ku jaxasoo ak moom nga da ngay dem këram lu baree bari, te damay dégg ñu ni am na emploi yu bare yoo xam ni da leen a dëkkoo, waaye seex bi da ji ko caag sax mu demal boppam seeraas jënd na wu mag ñëw defar ko, defal ko ci frigo bi, ni leen den lekk ba suur, def leen comme doomim su ko jur.
Loolu Jaañ boo ko waxee man dama koy gëm, te dama koo gis, gisati ko, gisati ko, gisati ko, fekke fekkeeti. Gisal Cheikh Mamadou Diop ndawalu guddi la, ku làmb sa loxo defe ne yow rek yaa ko moom. Cheikh Mamadou Diop ay employé am daanaka ñi ciy wàcc di ñibbi bëriwul, ñëpp këram la ñuy fanaan, jox leen lu mag juróomi néeg ñu tasaaroo ci di ci tëdd, fayloowu leen ndox, fayloo leen courant, jëndunu añ, jëndunu reer, jëndunu ndékki. Ba man mi sama doom yi mag, sama mag di làkk doomam di Ahmed Mbay moo nekk ci ordinateur ba, kon kooku kenn amul fayam. Nag woowu saa bu jëndee nag bi jóge seeraas defal na ma ci diggi paan, jox ko Assane Mbay mi sama borom kër mu indil ma ko, mbaa soxna Ami indil ma ci. Cheikh Mamadou Diop loolu muy def ci këram, li muy def ci biti moo ko na social secret la yor. Soo déggee boo déggee social secret mooy fa tubaari kàlla macha Allah, di defal nit te doo ko wax, du defal nit te doo ko wane, di defal nit te Yàlla rek tax moom lay def. Boo demee marché bu bees, ña xam ci ñoo gën a néew doole ñoo ñooy ay xaritam, ñoo xam ne si seen yaram dañoo sutaante, seenam xel nekkul, ñooñu la gën a fonk. Man mii barke Serigne Fallou Mbacke sax màggal gu jot moo may jox nagu màggal fii sama kër. Royo laay wax, ci télé laay wax, du ma wax lu dul dëgg. Nit ku koy seetaan naan kii ko lu mu amul, bëgguma lu ko neex.
Dëkk ci gaar taxut a bari gan, ku wàcc ku ne xam ne fa nga jëm. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Diop Gambien, lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën ko. Waaye Jaañ, ku fóotoon ba ci da nga ruccul bal. Nee ma loolu kooku ci Ami Collé Jànk muy soxnaam. Dandi rek bu leen gërëm. Ku xam ba taal bi ku taxani toog. Ami Collé Jànk moo fi indi say ba cin li wañax. Lu dof ba romboon kër sëñ Mountakha daan lii lépp Sëriñ Basirou, coow lépp Sëriñ Basirou. Waaye coow li, coow li, coow li, liw bi, liw bi ngelaw lee te liw bi, liw bi mooy Ami Jànk. Kooku kenn mënut a wax Cheikh Mamadou Diop ba pare ca doo wax ci moom. Kooku moo yaatu ba mel ni Faal, Madina Faal, Kawsara Faal ak Touba Faal. Noonu la yaatoo ci soxna Ami, noonu la yaatoo. Laf cat, yàlla na dee wopp, seytaane tuxu, yàlla la fa nu cat. Ndax jël nit jox ko sa waañ, contrôle woo ko, seetoo ko, man ko naqar deret laa. Su ma ko defoon ba tey dootuma fi ñëwaat. Ba ma leen xamee ba tey jaayeetuma Tiwaawan, jaayetuma fenn. Xam lu ma bëgg? Boo paree ban génn ndawal gi dem nga ñëw jël lii. Fa tubaarikàlla, macha Allah.
Jërëjëf soxna si.
Dara jeexul.
Ak sa jërëjëf. Waaw, ba tey ñooy continuer liggéey bi rek. Agsi nag ci ki nga xam ne kenn la ci kër gi, di jëwriñ Pape Sakho, nekk nit koo xam ne cheikh bi moo ko jiital, teg ko ca kanam mbooloo mépp, mu nekk jëwriñ daayira bi, mu ko yebal ci lu bari, nekk koo xam ni kon xam na lu baree bari bari ci cheikh bi. Moo tax ñu ñëw ci moom di ko laaj dëgg-dëgg cheikh bi ak gàmm gi nga xam ni ñoo ko defee fii ci Madiyana 4, ci nan lañ koy defee ak ci nan lañ ko waajale ak ci nan lañ koy defee ci wàllum jàng xasida ak alxuraan ak sikkar, waaye bernde, fas yéenee màggal guddi gi ba bët set.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax waa Kuréel Vision. Comme ni ko sëñ Diagne waxee rek, ñu ngi fii ci Madiyana 4 ci kër Cheikh Mamadou Diop di waajal bisub gàmm. Ku nekk xam na ne suba la gàmm, mais boo gisee tey nii mbaar mi yànje, nga xam ne ñu ngi waajal suba. Sëñ Diagne nag, li nga ma laaj ci Cheikh Mamadou Diop, danaa ci sawar. Cheikh Mamadou Diop moom taalibe sëñ Saaliw la, boo xam ne ma nga jokk woon ca sëñ Saaliw. Bi fi sëñ Saaliw jógee itam, dem na jokk ci sëñ Moustapha Saaliw, dem ba ci sëñ Abdoul Ahad Mbacke mii nga xam ne tey ci moom la jokku. Mu nekk koo xam ne dégg na garaatub seex ci kër sëñ Moustapha Saliou. Kon kooku mooy Cheikh Mamadou Diop, nekk koo xam ne tey dafa ànd ak daayira Matlabul Fawzeyni ak muuma yi yëpp di liggéeyal sëñ Touba. Ñu jëm nag ci bisu gàmm, comme ni ko sëñ Diagne waxee, gàmm gi moom duñ ko defee nen ni ko sëñ Touba doon defee rek. Ndax sëñ Saliou Mbacke da daan wax ne bu ngeen jógee ci màggal rek na ngeen waajal gàmm. Ci loolu lañ jëm, ci lañ jógee, bañ jógee ci màggal gi ba tey ñu ngi waajal gàmm gi. Loolu la ñuy waaj nii suba incha Allah, di ci woo ñëpp ñu ñëw ñu màggal ko ci sunna ak farata. Bu ñu xëyee jàng alxuraan, bernde comme ni ko sëñ bi waxee, bu ñu demee ba guddi ñu fanaane guddi gi yëpp. Ku nekk xam na ne gàmm guddi lay doon, ñu fanaane ko, fanaane cee jàng ay xasaayit, fanaane cee tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fanaane cee nettali ay xisa ak histoire yonente bi ba fajar incha Allah.
Gis nañ ne teel ngaa jiitu si ndeysaan, def tànk kese, takk sa ndigg, laxasaayu. Ma gis la nga dugg ci kër yëpp di waxtaan ak ñoom. Waxtaan woowu lan la?
Waaw, xam nga màggal gi dafa am loo xam ne Cheikh Mamadou Diop ay dëkkandoom yi nga xam ne ñoo dëkk Madiyana 4 dañ ko cee jàppale lool. Jàppale bi mooy ubbi seeni kër, ubbi seeni xol, daal di dalal gan ñi ci dalal boo xam ne ñoom dañoo xam ne rek gan yi gani sëñ Touba la. Moo tax bi mu weesoo ñu def délégation bu mag, yow mii ci nga bokk, ak Ibba, ak sëñ Lamp Diagne, ak sëñ Abdoul Ahad Mbacke, ak Baye Mor Sène. Ñun ñëpp ñu àndandoo dugg ci kër yëpp, seex bi yabal ñu, ñu dugg ci gépp kër goo xam dafa nekk Madiyana 4, sant la, gërëm la ci turu seex bi, ci li jàpp gi nga jàpp ci màggal gi ak dal yi nga dal bi nga dalal gan yi, waaye yëgalaale la bis bu màgg bii di bisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dañ koy taxawal fii ci kër Cheikh Mamadou Diop. Loolu moo doon suñuy tànk.
Ñu rafetlu ko lool. Kon daal yéen ak waa Madiyana 4 gépp yéen a ànd guddee gàmm gi fii ci kër Cheikh Mamadou Diop.
Waaw, incha Allah, ñun ak waa Madiyana 4 yëpp ñun ñooy ànd fii ci guddi gàmm gi ci biir Cheikh Mamadou, ci biir kër Cheikh Mamadou Diop.
Jërëjëf. Waaw, ñu ngi continué ba léegi rek. Ñu ngi continué ba léegi rek, ànd ak suñu cameraman. Ñooy nii ci Maxaali Kan di taalibe ci seex bi, nekk jàmbaar di journaliste bu mag. Ndeysaan, gis ni mu décoré baas bi nii di waajal guddi gàmm gi. Mi ngi nii sax sulti daal ndeysaan, nga xam ni kon taalibe gi lay dawal waaye dawalut maanaa li mu doon. Kon Maxaali Kan, ñu lay laaj bis bi ci nen ngeen ko waajale.
Waaw, asalaamaaleykum jëwriñ Diagne, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di nuyu télé bi Vision, Mooy nuyu waa Kuréel Vision bu baax ci taxawaay bi, ci ànd geeg gi ñu ànd ak cheikh bi ci taxawaay bi, di nuyu le PDG jëwriñ Moustapha Diagne, di jëwriñ moom it ci kër gi.
Bu baax.
Nekk nit koo xam ni Yàlla def mu am dal, am yar, am teggin, ba pare di taxawal maanaam kuréelu xasida gi mu taxawal ko fii ci kër gi. Loolu moom dañ ko ci sant di ko gërëm. Waaye bis bii bis la boo xam ne sëñ bi lépp sunu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Diop lépp da koy def ci ndigal, lépp rek da koy def ci ndigal. Boo xoolee ci màggal gi bi mu jeexee daa toog ba sëñ bi yeewi ko mu dem. Loolu daf may fàttali sama wayjur bu ma saan toog ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou dañ naan ko papa de màggal gi jeex na, am nañ fi ay fan, dañoo war a ñibbi. Mu ni moom murit murit la te ndigal lay doxe, murit la bëgg a doon te ndigal la bëgg a doxe. Damay dem ba naan ko sax papa yow est-ce que sëñ Saliou Mbacke fàttewul ni yow dem nga sax? Mu ni sëñ bi du fàtte kenn. Sëñ bi joxe ndigal nag ne ko ñëwal ak njaboot gi mu ñaanal leen yeewi leen. Booy xool barki dem bo ndeysaan ci màggal gi, sëñ Abdoulaye ñu koy siyaar di ko ñaanal yen bii nga xam ne yenu na ko, suñ borom may ko teeñ ak maamam Cheikhul Khadim ak maamam Serigne Saliou. Waaye li ñuy wax moom mooy gàmmu gi daa nekk gàmmu goo xam ne ndigal la, gàmmu ndigal. Waaw, ko xam Cheikh Mouhamadou Diop xam ne ci lépp ci ndigal la koy teg. Sangam bu tedd ba Cheikh Abdoulaye Mba moom Serigne sëñ Moustapha sëñ Saliou, cheikh bi moom bañ ko joxee ndigal na ko fii ngay màggalee, fii ngay gàmmoo. Gis ngeen ko, nag yaa nga fee. Waaw, yow nag yi dara umpu la ci, gileem yaa nga fële.
Waaye damaa gis ni yow, dama laa gis nga def sa tànk kese, yor sa esel, topp tëli bi Madiyaana di yéeg ci kaw poto yi, kaw garab yi, fi nga fay yéeg ngir bëgg am ngërëmal seex bi. Waa lan nga gis ci seex bi ba tax na nga topp ko lii na maam Seex Faal toppe woon Sëñ Bàmba?
Waaw, loolu nag dama laaj nga ma laaj boo neex. Xam nga Cheikh Mamadou Diop mii moom li muy def nii, barke Kitaabul Karim, barke sëñ Saliou dañ koy liggéeyloo. Waaw, liggéeyloo googu nag dafa am ñu mu war a àndal ci liggéey bi. Barke sëñ Saliou dafa war a liggéey te liggéey bi ndigal la ci am. Sëriñ Saliou moo koy liggéeyloo. Cheikhul Murabbi boobu ñu ko def moom wér na. Moom Yàlla def dañ koy liggéeyloo. Ku ñuy liggéeyloo nag da ngay bëgg mu liggéeyloo la. Waaye ñun nag ay taalibe lañ te jébbalu nañ ci moom, muy sunu sëriñ di sunu wasila. Yaakaar ko, sunu yaakaar gi yëpp ci moom lañ ko wér. Tabe gi mu ne ci moom, tabe bi ngay gis sëñ Saliou ngay gis ci moom. Cheikh bi dafa tabe lool. Dafa tabe ba pare nekk koo xam ni dafa dëggu. Waaw, dalay wax sax ne dafa may wax ne ma liggéey bi ngay liggéey soo ko mënta liggéey keneen liggéey ko, soo ko liggéeyul ko nii nga ko liggéeyee nii ndimbal. Man ni may déggee bokk, ni may déggee fi muy waxee mooy liggéey gi dafa ma cee bëgg a dimbali di ma liggéey. Loolu loo tax sama tànk yii ak sama yaram bii ak en tant que ma nekk directeur télévision Guédiawaye du ma ko gis. Xam nga li may gis, damay gis ni liggéey Serigne Touba kuñ ci Yàlla dimbali cheikh bi boole la ci dimbal la. Kon ñun ñoo waroon fay cheikh bi, ñun ñoo waroon fay cheikh bi. Lii nag dara xewagul, lii nii nga li nit ñi di gis di yéemu, barke Serigne Saliou Mbacke ca kanam cheikh bi di nit dina ko bëgg a gis mu jafe. La muy def man ci social waxatuma ko, waaye xolam bii mu yor, xolu góor yàlla la yor de. Barke Sëñ Saliou, xolu góor yàlla dëgg la yor. Yow xam nga li may wax. Waaw, toog nañ ci waxtaan ci. Lii ku mënut lii du baax, du baax kese. Baax daa am fu muy yem.
Ndimbal yàlla la.
Waaw, moom day liggéey léppam, jël lépp def ko ci bisu Serigne Touba bi.
Lu mu ci jëf fàtte ko nag.
Waaw, te lu mu ci jëf fàtte ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Diop lii nga xam ne yen bi nga xam ne sëñ bi yen na ko.
Aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.